Sénégal 7 dal leen ak jàmm. Ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan ci julli àjjuma ji nga xam ni moom la Serigne Mountakha di tewee fii gannaaw séjour bi nga xam ne moom la war a am fii ci capitale du Sénégal. Mu ngi noonu, yéen a ngi koy gis, motard bi nga xam ni moo jiitu ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mbooloo mu takku nag la ñu gis fi nga xam ni moo di Massalikul Jinaan. Xam naa du ñàkk nis tuuti Serigne Mountakha bi nga xam ne moo nekk xalifa général des Mourides nara nekk ci biir Ndakaaru 3 fan yoo xam ni day amal ak ngan gu am solo, waaye itam pose première pierre ab institut boo xam ni ñoo ngi koy amal fii ci Ndakaaru, dend ak li nga xam ni moo di juma Massalikul Jinaan bi nga xam ni bañ ko dee inauguré ci jamono yee weesu, mbooloo mu takkoo takko takku moo fa teewoon, te ki nga xam ni moo ko jiitoon moo di ba tey xalif général des mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu nekk événement boo xam ni mën nañoo envergure nationale la, waaye itam international, ndax fu waaye nekk rek ci réewum ci àdduna bi yaa ngi koy seetaan. Mu nekk loo am solo, nekk loo xam ni ñi nga xam ne ñoo yewoo ci capitale du Sénégal namoon nañ ko, namoon nañu gis itam ki nga xam ni moo di xalif général des mourides mu dikkaat def fi ak ngan. Yeneen gis jëwriñ ji nga xam ni mooy yor sécurité ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha, mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy ànd ak moom, jiitu na, yegsi na ci biir bërëb bi. Kon muy mel ni Serigne Mountakha yàggul tuuti, du yàgg tuuti mu ñëw yegsi ci nga xam ne moo di bërëb bu sell bi nga xam ne tey war nañ fi amal julli juma nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké dina ko teye. Waaye itam gannaaw loolu am na benn conférence boo xam ne comité scientifique bi moo koy def fii ci bâche ni moo nekk suñu ginnaaw. Ñu nar a waxtaanee rek njàng meek njàngale mi ak loo xam ne daal dina tax ñi nga xam ne ñooy sunu ay ndaw ëllëg, lépp loo xam ne invention la, lépp loo xam ne lu mën a yorub réew la, lu yoru kaaraangeem réew, ñoom danañ ca mën a addu bu soobee suñu borom. Léegi lay am incha Allah gannaaw jullit jumaa ji. Waaye ñu fàttali rek dimension bi nga xam ne moom la événement bi am, day bokk ci li nga xam ne moom la ñuy wax redressement économique bi nga xam ne président de la République daal dina koy lancé gannaaw bi nga xamee ne mbas mi dikkoon na fi ci at yee weesu, nga xam ni économie àdduna bi yëpp, mondial bi dafa nërmeel woon. Waaye buñ demee ba am bu ñu demee ba am gan gu toll nii, économie Dakar ci biir Ndakaaru dafay dox, ndax du ñàkk ñi ñaa ngi jënd ndox, ñi ñaa ngi jënd lu ñu togg, ñi ñaa ngi jënd ay boissons. Loolu itam day participer ci développement économique. Waaw, muy mel ni Serigne Mountakha mi ngi dugg si, ndax gis nañ motard bi nga xam ne moo jiite convoi bu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi ngi noonu dugg. Yéen a gis woy takk der yi, ñoom itam ñoo am liggéey bu am solo boo xam ni ñoo ngi koy defal, ñoo ngi ko doon amal, ñoo ngi koy amal fii ba tey sax, ndax gis nañu depuis quelques jours ba léegi ñoom ba tey taay wuñu, bàyyi wuñu, ndax ñoo ngi fexe ba daal lépp jaar yoon, dara mañ fee am bousculade, dara amu fi. Gis nañ Serigne baa ngi noonu, Serigne baa ngi noonu, Serigne baa ngi noonu, yéen a ngi koy def. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, waaye nekk sëtub Serigne Touba bi nga xamee ni Serigne Touba am na jamono yum fi ñëwee woon boo xam ne ci ay xat-xat la fi ñëwee woon. Loolu moo waraloon tey jii Serigne Mountakha ñëw feddi loolu lil Mountakha wajjahtu fi Ndakaaru. Loolee tey jii di feddali ndam lu Serigne Touba am ci kaw Touba bi, waaye ndam lu Serigne Touba am ci àdduna, ndax gis nañ niñ ko sonale woon, niñ xatale woon Serigne Touba biir Ndakaaru, ñetti guddi Ndakaaru yi, ñaari guddi Ndakaaru yi Serigne Touba amoon mu wex xatt lool. Waaye tey jii lu ñu mën de, lu ñu mën di wax rek, xam na ni Serigne Touba bisam bii mu am tey fayal na ko lépp lu mënoon a am. Yéen a gis murid yi ñu ànd ak mbégte, koo gis ma ngay reetaan. Mu nekk loo xam ni lu am solo la, mu nekk loo xam ni lu mu war a jàngal wëy politique yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, war leen a jàngal ab ànd, war leen a ànd jàngal bokk, war leen a jàngal itam ñu nekk benn, bañ a xuroo, bañ a ngaay, xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom. Sénégal benn bopp la, kenn ku ne defar moo la tax a jóg. Waaye defar bu demee bay kaay ma dénk la wala kaay ma yore leen, bu ca xuloo amee rek borom ñooñ dem. Gis ngeen Alaaji Mbàkke Fay, jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay mi nga xam ni moo yor liggéeyal Serigne Touba bi fii ci Ndakaaru, def ko def liggéey bu am solo. Moom moo nekk ne ci kaw kab oto bi di génn di jiite délégation bi nga xam ni ñoo nar a ànd ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu ñëw fii nga xam ni moo di Massalikul Jinaan. Mu nekk lu am solo. Alaaji Mbàkke Fay, ko gis xam ni ci liggéey Massalikul Jinaan bi def na ci lu am solo. Alaaji Mbàkke Fay, ko gis xam ni li taxoon Serigne Mountakha Bassirou Mbacké teg ko ci fi mu ko teg ci mu jiite délégation bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru, mu jiite liggéey bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru, ku ko gis rek ak liggéey bu mucc ay am solo bi ñu ci def, nga xam ni mission bi nga xam ne Serigne Mountakha moo ko joxoon dépp ba nga ko joxee ba léegi dara Fay moom Alaaji Mbàkke Fay moo jiite délégation bi. Yéen a ngi koy gis nis tuuti rek, xam naa du ñàkk ñu gis Serigne Mountakha Bassirou Mbacké.
Mu nekk des images fortes, mu nekk des images yoo xam ni ça va rester gravé dans les mémoires, mu nekk loo xam ni annales historiques yi dañ koy denc, mu nekk loo xam ni ci yoonu murit du fay ba faw, mu nekk loo xam ne ci yoonu lislaam, ndax ndamal Serigne Touba ndamal lislaam la, te ndamal lislaam mooy ndamal jullit yëpp. Kon loolu lu am solo la. Yéen a ngi koy gis, délégation bi ñu ngi dugg, bousculade bi yéen a ngi koy gis, waaye jaaraama, jaaraama woy takk der yi, jaaraama woy takk der yi, ñu ngi def liggéey bu am solo, ndax mënuñoo dund sans ñoom, ndax ñoo yor suñu kaaraange. Ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, sëriñ bi day mel ni, waaw, Alaaji Mbàkke yu Fay, Alaaji Mbàkke yu Fay nga ne le, mu mel ni Alaaji Mbàkke yu Fay moo doon ñëw. Ah waaw. Waaw, yéen a ngi gis Serigne Youssou Diop mi nga xam ni moo jiite Hizbut Tarqiyyah, moom itam moo ngi nii. Waaw, egsi na ànd ak délégation wam ñëw. Waaw, mu nekk koo xam ni vraiment ku ñu naw la ci yoonu murit, mu nekk koo xam ni itam liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha def na ko bi mu wootee nañ dajale Hizbut Tarqiyyah yëpp ñu nekk benn, mu def ci liggéey itam bu am solo. Waaw, ndax li ñuy wax rek, liggéeyal Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Mu nekk ay des images yoo xam ne yu am solo la, dima image yoo xam ni fu ñu toll, fu ne fu waay nekk rek, ngay murit, ngay julit, ngay xaadir, ngay laayeen, foo nekk boo gisee événement bi xam ni xaadir yaa ngi fi, murit yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Mu nekk loo xam ne lu am solo la vraiment. Waaw, muy mel Waaw, muy mel ni Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yegsi na ci biir jumaa ji, yegsi na ci biir jumaa ji. Yéen a ngi gis gars yi. Ah waaw, oto bu weex bee ci la Serigne Mountakha Mbacké nekk. Gars yaa ngi xaal ngir rek mu mën a jàll dugg ci biir, comme nam ko defee woon ci jamono yee weesu ci ubbitig jumaa gi, jumaa ji nga xam ni moo di Masalikul Jinaan. Mu nekkoon événement bu rëy, mu nekkoon événement boo xam ni nit dootu ko fàtte. Mbooloo mi fu ne lay jógee ci Sénégal, fu ne lay jógee ci réewum Sénégal, ñëw ngir fekkee événement bi nga xam ne envergure internationale la amoon. Muy mel ni sëñ Mountakha ngi nii, sang baa ngi nii, sang bu tedd baa ngi nii, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo ngi nii, xalif général des Mourides. Moom mii moo fi wuutu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Moom mii moo yegg liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Sidi Mokhtar Mbacké tàmbali woon, moom moo ko yeggale. Moom mii moo yeggale mébétum Serigne Touba mi. Moom mii moo fajal Serigne Touba tey jii la nga xam ni moom la ko tubaab yi tegoon tey fii ci Ndakaaru. Waaye tey fu waay nekk rek sa xol sedd na, ndax bis bii nga xam ni Mbacké dafa ci ne lu ko war, dafa ci na maninam, muy defar loo xam ni adduna bi yëpp dañ ciy teg bët. Mu nekk unificateur, mu nekk koo xam ni PSE bi ñuy wax Sénégal émergent, Serigne Mountakha moo ko doxal. Tey lii rek day waral ni Sénégal émergent am na ci réew mi, waaye c'est grâce à qui? C'est grâce à Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général des mourides. Kon loolee war na tax mbokki murid yëpp war, loolee war na tax ñëpp roy ci, ñëpp roy ci ngir roy. Waaw, murid yi kenn mënul tee sa bopp, kenn mënul tee sa bopp. Xasida yaa ngi jolli, alxuraan jaa ngi jolli, nit ñaa ngi zikkar, ñu ngi topp Serigne Mountakha Mbacké ak ay baytu xasida, xasida yi nga xam ne moom la Serigne Touba bindoon doon ko tagge Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xasida yi nga xam ne moo taxoon Serigne Touba ne Muhammadun misaluhu lam yaati fi ma mada wan laati sabata anna rabbana lam yurdi mislan lahu fa mislahu lam yardi lahu siyaarun lahu baraa yawma alastu wala shafaa wan nabiyyu wal rasulu wal xalil wal xabibu wal imaamu wa dalil. Xasida yooyu nga xam ne Serigne Touba moom la doon tagge Yonent bi, moo tax mu ne yaa faajiran fadawul xalaaqu yaa man bihi faaraxani imlaaqu. Loolee nga xam ne moom la Serigne Touba taggoon ci tukki bi, mu metti lool, kenn tegalu ko tin cin tegul cin, 7 at la fi def yoo xam ne tëjul benn bis, nga xam ne Serigne Touba am na ko tubaab yi, kenn toggalu ko. Xat-xat yam doon dal tey moo waral lii, tey loolu moo waral Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Tey mbég maa ngi nii, foo ko gis fu ne bañ ngay njëkk a gis. Kon loolu tawfeex la ci murid yi, mu nekk royteef, mu nekk royukaay, mu nekk koo xam ni mbokk yëpp moom la ñuy roy. Jëmm joo gis, ndaw loo gis, boo gisee statuem da ngay gis mu def Serigne Mountakha Bassirou. Kon tey jii événement national la, événement national la. Ñu waroon a liggéey ñëpp sax xaaj bi liggéeyuñu, ndax am ànd ak mbégte ngir daje ak gan goo xam ne Gan gu màgg la, waaye gan gu màgg boo ko amee rek da nga koy defal lu màgg, boo ko defee lu màgg rek. Waaw, gaa yaa ngi nii toog, yéen a ngi leen gis ni weex, ñoom itam tiim xasida yi di ko jàng, muy jolli ca kaw, di xëpp parfum yi nit yi, bernde yi foo gis ma ngay jolli. Waaw, lii mooy bés bi, lii rek mooy bés bi. Yéen a ngi gis Serigne Mountakha ma nga nële, waaw, ci buntu jumaa ji di waaj a dugg ci biir. Waaw, lii rek misaal la, misaal la, te xam ne ñëpp benn lañ. Waaw, innamal mu'minina ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, bayna axawaykum, jul yëpp ay bokk lañ. Loolee nga xam ne mooy unification boobu moom la Serigne Mountakha def. Waaw, moom la Serigne Mountakha def, fa nga xam ne tegoon tànkam ba foofu la teg tànkam ba rek. Mu ne bëggul kenn kuy boddante, bëggul kenn kuy xas mbokkum jullitam. Loolee nga xam ni fa la magam yi nekkam, fa la way juróom ya nekkoon, tey foofu la nekk tey. Loolu rek moo waral lii. Waaw, ñu bàyyi leen ak image yi ngeen seetaan dugg Serigne Mountakha Mbacké ci biir jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Masaalikul Jinaan, fay ki nga xam ne moom la Yàlla sunu borom faye Serigne Touba fii ci capitale du Sénégal di Ndakaaru.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.